أنت في الأكوان مصطفى الرحمن، أنت في الأكوان مصطفى الرحمن، جئت بالقرآن هاديا لله يا رسول الله، يا حبيب الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله، ذلك الملعون يا علي.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alxuril mayamin. Wa radiyallahu an cheikhina alxadim wa an jami xulafaa'i wa an li tariqatihi ajmain, wa ridallahi alxaalida an jamiil muminin. Mbokk yi ñu déglu ci groupe yi, seen mbokk Cheikh Fall di seeteen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seet nañ seen waxtaanu gàmmu tey nag, ñu fas yéene dikk ci Seydina Muhammad, moom mi Yàlla tànn mu gën ci lépp. Waaye mbokk yi, kañ la ko Yàlla tànnoon? Du ko Yàlla tànn, mbokk yi, boobu Aadama juddoogul. Loolu Seydina Muhammad moo ko wax, nee na bi ko Yàlla yónni boobu Adama Yàlla bindagu ko. Bi maanaam boobu Adama ngi nekk ci diggante ru ak yaram, boobu Yàlla formé gu ko mu nekk jëm. Loolu nag boo demee ci Musnad bu Imaam Ahmad danga ko ca fekk. Dafa am jën waa juy laajoon Seydina Muhammad ni ko: yaa rasulallahi, mata juhilta nabiyan? Xaala wa adamu bayna ruhi wal jasadi. Daf ko wax ni ko: yow Yàlla yónni, kañ nga doonoon ab yonent? Seydina Muhammad ne ko: may doon ab yonent day, boobu Adama mi ngi nekk ci diggante ruu ak yaram. Kon bi muy doon yonent, mbokk yi, boobu Adama amagul. Kon bi muy doon yonent boobu Yàlla bindagul Adama. Beneen hadis bi ba tey ci Musnad Imaamu Ahmad, ku ñuy wax Maysaratul Fajri dafa wax ni maa waxoon yonent bi ni ko: yaa rasulallahi, mata kutibta nabiyan? Yow mi Yàlla yónni, kañ nga doonub yonent? Sa yonent gi kañ la ko Yàlla defoon ci yow? Kañ la ko Yàlla farataaloon ci yow? Yonent bi ni ko: bi ma koy doon dey, wa adamu bayna ruhi wal jasadi, moo koy doon boobu Adama mi ngi nekk ci diggante ru ak yaram. Kon bi Seydina Muhammad di nekk yonent boobu, mbokk yi, jiitu na wàccug Adama. Loolu boo demee ci Xilaas Sahab, moom nga dégg góor gi di wax naan: wa alama Allahu hadina nubuwatahu wa kaana adamu bayna nafsi wa nasami. Mu ni bi Yàlla xamaa yonent bi naa ko yow day ab yonent nga, boobu mi Adama mi ngi nekk diggante ru ak yaram. Kon boobu, mbokk yi, Yàlla bindagul Adama. Ñu ni diggante boobu Seydina Muhammad am na fu mu nekkoon. Góor gi ni mi ngi nekkoon ci ay ruq di fa sàbbal Yàlla. Ruq yooyu mooy yan? Wa kaana mutajiban min qablu fi ujubin yusabbihu llaha fiha xayra mutasimi. Ruq yooyu, mbokk yi, mooy yan? Ñu ni Seydina Muhammad nekkoon na ca fu ñuy wax xudra, ruq bu ñuy wax xudra, bi maanaa ruq buy firi kàttanu Yàlla gi. Boobu ñu ni Seydina Muhammad nekk na fa 10,002 ci ay at. Boobu mi ngi doon sikar lii. Lu mu doon sikar? Mi ngi doon wax naan: subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Ñu ni yonent bi sikar na ko 10,000 at, 10,000 at ak ñaar. Ba mu fa jógee, ñu ni dafa dem ci ruq bu ñuy wax alansama, muy firi màggu Yàlla gi. Nekk na fa 10 at Ak benn, 10,000 at ak benn, bi maanaam 11 000 ans yonent bi nekk na ko foofa. Boobu Seydina Muhammad bi nga doon sàbbal Yàlla naa ko subhaana alima sirri wal xafi, subhaana alima sirri wal xafi, subhaana alima sirri wal xafi. Mi ngi naan sell ñeel na Yàlla mi nga xamante ni moo xam lu nëbboog lu feeñ, sell ñeel na Yàlla moom mi nga xamante ni moo xam lépp. Moom fa jógee, góor gi ni dem na ci ruq bu ñuy wax min na muy xéewal, nekk na fa 10,000 at. Góor gi ni Seydina Muhammad moom fa doon sàbbal naan subhaana rafihil a'la, subhaana rafihil a'la. Waaye waaye gàcce ngalaama Yàlla mi nga xamante ni moo yëkkatiku, gàcce ngalaama Yàlla mi nga xamante ni moo gën a kawe.
حبيب الله يا رسول الله.
Bu fa yonent bi jógee, góor gi ni dem na ci ruq ba ñuy wax arrahma, muy firi yërmande Yàlla. Góor gi ni nekk na fa 9000 at. Boobu Seydina Muhammad mi ngi doon sàbbal Yàlla naa ko subhaana raufur rahim, subhaana raufur rahim. Sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moo gën a ñeewante lépp, sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moo ëpp yërmande ci lépp.
ذلك الملعون.
Ba fa jógee, góor gi ni dem na ci ruq bu ñuy wax asaada, muy firi ak texe. Góor gi ni nekk na fa 8000 at di fa sàbbal Yàlla. Lu mu doon wax? Subhaana man huwa daimun la yasaalu. Sell ñel na ki nga xamante ni moom rek moo fi sax, nguuram gi du jeex mukk. Subhaana man huwa daimu la yasaal.
أيها المختار.
Góor gi ni bi mu fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax alkarama, muy teraanga Yàlla. Góor gi ni Seydina Muhammad nekk na fa 7000 at, mi ngi doon sàbbal Yàlla naa ko subhaanallahi alazim al alim, subhaanallahi alazim al alim. Sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moo màgg te moo lewet, sell ñel na Yàlla moom mi nga xamante ni moo màgg te moo lewet.
للإسلام ركن عز.
Góor gi ni bi fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax almansila, muy ak yëkkatiku wala muy daraja. Góor gi ni Seydina Muhammad nekk na fa 6000 at, mu ngi doon sàbbal Yàlla di ko bàkk naa ko subhaana sil mulkil azim, subhaana sil mulkil azim. Sell ñel na borom nguur gu màgg gii di Yàlla, sell ñel na borom nguur gu màgg gii di Yàlla.
يا حبيب الله.
Góor gi nii ba mu fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax alhidaaya, muy ginde. Góor gi nekk na fa 5000 at. Lim fa doon sàbbal Yàlla mooy lan? Subhaana rabbil arsil azim, subhaana rabbil arsil azim. Sell ñel na borom aras ju màgg ji, sell ñel na borom aras mu màgg mi.
يا حبيب الله.
Góor gi ni bi mu fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax annubuwa, muy ak yenent, nekk na fa 4000 at. Lam fa doon zikar, doon fa tudd Yàlla mooy subhaanallahi al azim, subhaanallahi al azim. Sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moo màgg, sell ñel na Yàlla moom mi nga xamante ni moo màgg.
أنت يا محمود.
Góor gi ni bi mu fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax arifa, mooy yëkkatiku, nekk na fa 3000 at. Lam doon sàbbal mooy subhaanallahi malikil quddus, subhaanallahi malikil quddus. Sell ñel na Yàlla moom mi nga xamante ni mooy borom bu sell, sell ñel na Yàlla moom mi nga xamante ni mooy borom bu sell. Góor gi ni bi mu fa jógee dem na ci ruq bu ñuy wax taa, mooy topp Yàlla, nekk na fa 2000 at. Lam fa doon zikar di fa bàkk Yàlla mooy subhaanallahi alxadimil azali, subhaanallahi alxadimil azali. Sell ñel na Yàlla mi nga xamante ni moo jiitu te jiitoom gi amul fenn fu mu yem. Sell ñel na Yàlla moom mi nga xamante ni moom moo jiitu te jiitoom gi amul fenn fu mu yem.
يا حبيب الله يحمل التكريم ركن عز دام شئت للإسلام ركن عز.
Góor gi ni mu fa jógee dem na ci ruq ba ñuy wax asafa, mooy ramb. Mu ni foofu Seydina Muhammad def na fa 1000 at doon sàbbal Yàlla di ko bàkk naa ko subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux, subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux. Yow Yàlla yaa sell, yow Yàlla yaa yow sàbbal, yow mi nga xamante ni Yaay borom malaaka yi ak Jibril, yow Yàlla yaa yoo sellal, yow Yàlla yaa sell, yow mi nga xamante ni yaay borom malaaka yi ak Jibril, yow Yàlla yaa yoo sàbbaal, yow Yàlla yaa sell, yow mi nga xamante ni yaay borom malaaka yi ak Jibril.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، ذلك الملهوف.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu ci tënk rek. Soo demee ci xilaas bi nga fekk li may wax. Kon yonent bi bi ko Yàlla yónni boobu Adama Yàlla bindagu ko, diggante ba yonent baa nga doon sàbbal Yàlla ci ruq yi ma wax mbokk yi. Kon noonu la def ba Yàlla jël leer gi daal di koy jaarale ci Adama. Adama bi muy dem amoon na ay doom, waaye ay seex rek la daan jur ba mu des ku ñuy wax Siisa. Ñu ni Siisa moomu ba leer ga jóge ci Adama ci Siisa la dal, leer ga di jóge ci Siisa, di jóge ci Siisa ba jaar ci waa Xuraysin, di jóge ci Xuraysin dem ci Hasim, waaye jóge ci Hasim ba ci Abdul Muttalib jaar ci Abdullahi. Kon ñu ni lii moo taxoon Adama moom ay seex la daan am, waaye Siisa moom rek la am ci jenn doom joo xamante ni duy seex. Góor gi nag loolu bi ko Yàlla defee daf ko def ngir lan? Ngir terale ko Seydina Mohamed, ndax Seydina Mohamed moom mënta seexoo kenn. Góor gi ni Seydina Mohamed mënta seexoo kenn, moo tax Yàlla terale ko loolu. Wa xayru siisin fama taati mun faridan waaw takk di manuurin xayra musdaimi. Daf ko def rek ngir terale ko yonent bi, ndax Seydina Mohamed moom du xëccoo kenn dara. Mbokk yi, kon dañ leen koy tënkal foofu rek ba ëllëg ñu ñëw ci li ci des incha allah.
كنت للأسرار كلها مضمار، أيها المختار أنت باب.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, Seydina Muhammad foofu la rawee gaañi ba tax nag kenn mënatu koo dab. Loolu nag la Sëriñ Tuubaa di wax naan lahu siyaadatu lahul baraa, lahu siyaadatu lahul baraa. Nee na yonent bi day moom mooy sangu ñëpp, moo raw ñëpp. Ñu ni ko kañ la woon? Mu ni yow ma alas, keroog ba Yàlla naan alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom? Ñu naan waaw, yaay suñu borom. Nee na Seydina Muhammad foofu la ñu rawee. Sëriñ Tuubaa gi ni raw ga it dem na ba bisub ramb ba boo lëggee moo ñuy raw yow ma alastu wala da safa. Kon noonu lañ Seydina Muhammad moo ñu rawoon démb ba ëllëg ba yowmal xiyaam mooy raw ñëpp. Loo siyaadatu lahul baraa, yow ma alastu la ñu rawee woon, waaye wala da safa ba bisu ramb ba yowmal xiyaam tamit moo raw ñëpp. Salaa alayka allahu ya alamal huda.
حبيب الله، ذلك الملهوف يا عظيم.
Kon mbokk yi, ñu ngi koy tënk foofu di nuyu mboolem ci groupe bi. Waaw, sopp Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ñaan Cheikh Yàlla yàggal ko fi tamit ko wér lool, ak mboolem suñu wëllëre yeeg suñu soppe yi, sëriñ Pape Diop, sëñ Makumba Fall, sëñ Mor Gassama, sëñ Abdoulahi, maam Cheikh Gueye, waa Gueye famille, maa sëñ Malick Ndiaye ak maam Cheikh Thiam ak sëriñ Bara, waaye sëñ Daam, soxna Fatou, soxna Aïssa ak mboolem ku nekk ca groupe boobu. Waaye ñëw sax ca kanam Oustaz Mor Seye ñu ngi koy teg sa loxo, soxna Yacine, Oustaz Pape Malick ak Oustaz Pape Diop ñu koy def ci groupe bi ci YouTube bi. Di nuyu mboolem Oustaz yi fa nekk. Xam naa suba nag incha allah waa groupe boobu dañuy bër, ndax dañ koy bàyyeeg mu fasiruna yi incha allah ñu ci tafsir. Di nuyu waa Safinatul Amaan, di nuyu jëwriñ ya fa nekk, sëñ Xaadim, sëñ Modou, sëñ Assane Xule, sëriñ Ngañ, sëñ Malick, waaye sëñ Gàmmu Ñang ñu ngi lay ziare bu wér. Di nuyu waa sopp Seydina Muhammad, ñoom ñooy borom daara ji. Yéen seen weer teru na, yéen moom weer wi. Sëriñ Talla ñu ngi lay nuyu, suñu mag Xadi Fall Italie, soxna Ndey, soxna Njame ak waa Touba, waa Kébémer yëpp. Di nuyu mboolem ku nekk ca groupe ba, Sëriñ Mbay Jaara, Sëriñ Modou Misbah ak mboolem soxna ya fa nekk. Di nuyu waa kër Baye Zal Diop, waa kër Maam Mbay Xule, sama kër maam soxna Fatou ak suñu grand Malick, waa Fall family, di ko teg ci suñu grand loxoy suñu grand yu nekk réewum Turki, Ak waa famille bi yëpp, di nuyu waa Ndiop Saaw yëpp, di nuyu suñu xarit soxna Jaara Ndiaye, soxna Mati Gueye, soxna Aïssatou Sarr, soxna Awa Cissé ak Cheikh bi Aïdara Mbaye ak ay mbokkam yëpp ak mboolem groupe yi mu bokk. Waaye itam di nuyu joriñ Assane Thiam, Sëriñ Bouba, sëriñ Malick ak sëñ Moussa Gueye. Di nuyu waa Thiaroye Gare, sëñ Modou Thiam, sëñ Khadim Ndiaye, sëñ Modou Ngom, sëñ Matar Ngom, sëñ Abdoulaye Mbuub, sëñ Moussa Sey, sëñ Moussa Niass. Waaye itam di nuyu sëñ Khadim Aj, di nuyu itam sëñ Mansour Samb ak sëñ Mamoun. Kon mbokk yi, seen mbokk Cheikh Fall la woon. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا حبيب الله، ذلك الملهوف يا عظيم الجاه، أو ظلك الممدود بره مقصود، ظلك الممدود بره مقصود.